Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk julli yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali ko kàttanul sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu, ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii da Aynu Xayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné, ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ yi fi am ci bëccëg weer wi yépp. Naafila guddi 29 nag, ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk, te loolu mooy ñeenti rakaa, rakaa bu ci ne Faatiha benn yoon, ak Wat Tiini ba saar wi jeex juróomi yoon, ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wi jeex juróomi yoon, ak Qul huwallahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon. Sëriñ bi nee na des na ko jéggal bàkkaaram njëkk ak yu mujj. Bu ko defee kon, ñuy ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu sunu koor, nangu ñu sunu ay jaamu Yàlla ci barke Seyxul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم